Dara doxul gars yi. Gars yi jëndkatu xar yi kenn xamul fan la ñuy taw.
Xoolal keroog sama paa bu nekk fii rek, maa ngi bëgg a dem foofu, xoolal di wax ak moom, muy kii. Damaa bëggoon dóor xarit, mais damaa ñëw fekk mu waay.
Man ngay woo booy, bul di waaj loolu. Man xoolal, dema woo, maa ngi nii à tout moment. Gars yi xam naa fi ma leen di jaar. Da ngay bàyyi ba jëndkat xar yi jënd nii.
Paa sama paa la rek.
Dem mission loolu quoi.
Ay, sama paa la.
Non, tabaski bi dafa corona de, bu si xool kenn laa lay wax nii.
Yaa ngi gën a xam.
Gis nga maa ngi ande bàyyi instant yi booy xar de laay kose nii, mère bi de laa war a kose la xar nii.
Ah waaw.
Wóor na Yàlla te affaire bi daa mel ni mooy loolu soreetul.
Lu ma dóor de.
Waaw, man moom sama dóor sama mère moom dama ko bëggoon doyal
Oh, man mère bi damay rëddal xar.
Baay baay
Ay, man la naka la ba fa lañ dugg nii bàyyi.
Waaye gis nga ñun de bàyyi fii la ñuy dugg
Père Ali quoi, dañoo bëgg a waxaal foofu xar.
Benn xar nii gis nga.
Nan la bàyyi.
Xam nga rek ren quoi dañoo war a cotiser maire yi xar yooyu yaa gën a.
Jaajëf gars yi.
Naka la bàyyi? Non, naka journée bi?
Muy baax.
Naka journée bi? Yaa ngi cool.
Nii rek.
Naka tey?
Sant Yàlla.
Naka jaay bi nag?
Ah baay. Xar bii de moo ma des.
Ah.
Waaw. Moom laa taxal kii téere bayre bi nii sax.
Wuy sama ndey. De daa mel ni sax loolu moo ñu indi woon nii.
Normal na de.
Waaye xoolal ko xam.
Eh yow munoo yem. Aliya eh.
Non, xar bi moom dal caamu de ah.
Seen copain boobu laa ko tuddee Aliya, xam nga dafa bandi. Mooy booy boobu di tax bando bi def affaire yooyu noonu.
Waaw, dañoo niroo sax.
Waaw.
Ñun de daa mel ni sax loolu moo ñu indi woon nii. Xar nii gis nga.
Waaw léegi waaw bismillah. Kon ñu taxaw ah.
Waaw, ñu mën nañ taxaw.
Léegi loo leen wax si xar bi?
Man xar bi moom man bëggoon naa ko trop ndax instant yii damaa war a kosal sama.
Ii man bàyyi man ay man xam ngeen man du ma yor xaru como. Man xar yi mooy Waaw, mooy loolu.
moom xar moom rafet na.
Léegi ñaata ngeen mën ngeen xalaat si xar bi?
50 baaxul ah.
Si wuu mooy xar man xar bi ma jaay bi moo si gën a tuuti te bii 550 laa ko bëgg a ko. Waaw, 550 baax na de, 550.
50 nii rek.
50.
Waaw.
Fall yéen tegoo leen dara.
Mais yow dafa 50 rek, dafa loolu.
Non, loolu arrangé am.
Ah waaye.
Ren xar amul. Ren xar amul.
Bon kon.
Ren xar amul.
Dafa bëri.
Ali su ko wàññi woon sax man ma jëndal ko sama mère.
Waa gis nga, waaw kon nañ dem bàyyi.
Dafa bëri, non nañ dem.
Wàññi. Waaw mais ah kon ñun ñu ngi dellu de. Bëggoon nañ ko moom mooy loolu.
Waaw bismillah waaw.
Soo ko wàññi woon sax man ma jëndal ko sama mère.
Non garaaw Non mën naa kaa def 300 300 rek.
Non 300.
Dafa bëri moom vraiment. Waaw acca ñu def noonu.
Waaw kon waaw.
Jaama xéwal.
Jotee waaw ba ñu rendi xar ya nañu ñaanalante te bokk bés bi ku la tooñal nañ ko baal. Ah maaleykum salaam. Ça va bien.
Ci loo ne?
Mais nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Ça va?
Ça va Oui sant.
Yaa ngi ci jàmm? Naka njaay mi nag?
Ah bii de moo ma dese moom.
Yaa ngi ci kaw?
Waaw sant Yàlla bu baax alhamdulilah.
Xar de laa bëggoon.
Ah bii de moo fi des moom. Dëgg fa Yàlla.
Yow?
Waaw maa ngi.
Ça va?
Ça va bien. Ñaata nga kii?
Xar bi nag ñaata la nag yow?
Bii ñaata nga yor?
Man de.
Ah.
50 000 daal laa fay ci xar bi.
Joxe 40.
Mbaadu. Ok.
Waaw.
Léegi mën nga maa indi xar bi?
Moom kay boo bëggee léegi kay boo demee ma toog sa ginnaaw waaw. Billaahi.
Léegi amul benn problème.
Ah.
Fii laa dëkk rek ci boppu koñ bi.
Waaw.
Waaw.
Ah maa ngi ñëw sax ñu kii waaw.
Waaw ok.
Añ bi waaw.
Problème.
Waaw léegi.
Dal nañ ci bàyyi man booy. Su ma amoon loolu bàyyi du ma jël, damay dóor booy su ma
Eh sama gars yi. Defaat nañ teew nii.
Mais ka ani mbéy bàyyi.
Waaye ñun de xoolal père Ali.
Booy gars yi liñ doon wax xar amul yëpp booy ndekete xar amul booy.
Xar bi moom te dafa seer moom mooy loolu noonu après nag naa la xamal leen de.
Ñaata la leen wax?
Moom ay 60 lay wax dem kaw.
Da ngeen dem seen ab gel ngeen waroon yóbbu da ko koy jaay.
Moo dégg ma benn kii moo ñëw jaay ah. Waaye yow waxu sax 50 xam nga ñaata la ko wax.
40.
Ay 40. Ay billaahi. Waaye yow fukki dërëm sax après nag xam nga lan la ko
bu
Soo xeful sax léegi mu romb nii.
Waaw continuer nii waa Adja.
Waaw
leer na yéen. Ok waay.
Waaw koy gérer yéen.
Waaw kon
Après naa leen kóol yéen.
Waaw
mais xoolal ko leen ma waaw.
xar yow.
Yaa ñoo far
Bàyyi mooy loolu. Càccaga.
Tabaski jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ku la tooñoon na ko baal.
Rang muy gaaw.
Waaw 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 waaw.
Rang wala.
Waaye. Waaye yow.
Waaye dëgër bopp.
Kii du pénal.
Yow dégg naa yow yaay ne teel ma lii yow.
Tabaski jotee waaw ba nu ren di xar ya, ñëpp ñaanalante. Keroog ca bis ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ca bis Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Yaay ba nu ren di xar ya.
Gars yi, gis ngeen de, pour cette occasion, je vous souhaite une bonne fête. Merci. Abonnez-vous et surtout partagez le maximum possible.